Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte, contentement bu baax a baax jano ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di la ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di la ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la, muy promoteur bu mag, ñu gën koo xam ci ki nga xamante ne mooy Modou Baye Fall, mooy Momo Production. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Waaye di leen fàttali rek moo tëgg combat bi nga xamante ne moo dox si diggante ki nga xamante ne mooy Anaconda ak Sey 2. Incha Allah loolu la 20 mai la, gaa yëpp ñoo ngi koy waaj. Mooy mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Moo maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu site bi Lutte Motivation, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, puis di leen baalu àq si weeru koor bi, di leen baalu àq, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal jàmm, tawfeex, Yàlla bàyyi leen ba si kanam ban mën a gën a fekk suñu njariñ si barke Seydina Muhammad, si barke weeru koor yi. Ñaanal daal leen wér bu baax suñu ay kilifa, di ziar waa Xelcom automobile yëpp fi nga ma fekk muy sama place, di nuyu suma frère yi fi nekk, suma jarbaat yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen baalu ak si weeru koor ñoom tamit, te di leen baalu ak, di ñaan Yàlla suñu borom mu def jàmm si réew mi, incha Allah.
Am na solo, ñu gis nga tëgg combat bu spécial si diggante ki nga xamante ne mooy Anaconda ak Boy Sey 2 boobu la am.
Waaw, Anaconda Boy Sey 2, je pense que cat moo si xawoon dugg rek, parce que neexaayu làmb bi la. Parce que làmb bi mu taxawee, amateur yi vraiment ñëpp ñuy woo di ñu encouragé, di wax combat bu neex la, làmb la si biir làmb yi. Comprendre nga, ñuy waxtaane làmb yi partout, di ko waxtaane fépp. Yàlla suñu borom nag dogal si ak pexem ak si bëgg-bëggam ni combat bi du am, ñu àggale yeneen combat yi. Après bi ñu fa jógee tamit, ñu jëlaat Anaconda Boy Sey, utal leen date le 20 mai. Ñu commencé waat suñu promotion, di ñaan Yàlla suñu borom mu àggale ko ak jàmm, di ñaanalaat mbër yi kenn bañ a gaañu, kenn bañ a am benn problème, ñoom ñëpp ñoo si forme, kenn ku nekk remplir sa contrat.
Ndax taxawal ñaari mbër yooyu yomboon na?
Non, jafewuloon de, ci benn jour la taxaw combat boobu noonu. Ci benn jour, parce que nekkuloon Boy Sey ak Anaconda. Boy Sey ak Pape Thiam la woon. Bi combat boobu taxawee, combat boobu tamit benn jour la taxaw, ci benn ngoon la taxaw. Bi mu taxawee, ñu génne seen avance jox leen ko. Après ñu dem ba ci biir tamit, Pape Thiam am problème ak waa ñoom Jumbo ak Alain, ñu joxoon ko avance, mu blessé woon. Après affaire xaw na compliqué compliqué trop. Benn jour Ahmed Sarr ne ma comme am nga Boy Sey, bëgg nañ bëri ak Anaconda. Bi mu expliqué loolu, mu ne ko ah, est-ce que Boy Sey dina nangoo jël? Moo Boy Sey mu ne moo ma gënal lépp. Après noonu lañ waxee, wax ak As, wax ak Matar Ndiaye, combat bi taxaw. Jafewuloon taxawal quoi, parce que ñaari mbër yu bëggante leen, mu nekk làmb ju neex yoo xamante ni ay adversaire lañu, ay naataangoo lañ, ay jàmbaar lañu, ay taalibe si kër lañu quoi.
Ngay waajal combat, dara desul lu dul 2 fan, xaw ma benn fan, combat ba yàqu. Moment yooyu nan la def ak nan nga ko dundee?
Waaw, mais xam nga loolu moom neexul, mais àdduna ak loolu ànd. Comme daal commencement bi Mën na metti, mais dañuy gëm Yàlla, xam ne ay jullit lañ. Ñun ñu tëgg làmb ji sax, amaana mbëri kenn mën na naa bañ a feebar, ñun duñ fekk làmb ji, wala ñun tamit ñu blessé ba bu mën du mën a dem ci làmb ji. Kon bu ko suñ borom dogalee noonu rek, dañ koy sant suñ borom. Amaana noo fiy jaaroon nag, mais dañ koy sant suñu borom rek, di wax ne àdduna ak noonu ànd. Souvent di nga def erreur yoo xamante ni ëllëg dootu la dal. Parce que demoon naa ba dem ci justice, def ci suma xaalis, dem ba am dëgg, xam nga. Mais après, par la suite, ci laa xamante ni àdduna jaraluma ñuy téye nit ndax alalu àdduna. Ci laa bàyyi lépp mu sedd. Parce que comme amoon na erreur yu si amoon, ay médical yoo xamante ni amoon na erreur, te yooyu yëpp, xam nga, vraiment liggéey moom boo ko dee def da ngay jox lépp ak xam. Peut-être ñoom ñoo ngi woon seen liggéey, mais buñ juumee tombeek man am compréhension, buñ demee si yoon dañuy sonn, mooy ñoom médecin yu ko defoon. Après nag bi ma demee nag ba plainte bi génn, si laa xam ne lii nii jaru ko, parce que man su ma leen yóbboo, mun na leen tardé seen liggéey, mun na leen yàqal, mun na leen rajo à vie, te bu boobaa alalu àdduna jaru ko. Boobaa responsabilité bu rëy lay amee pour njabootam, lor njabootam. Si laa jëlee lépp bàyyi mu sedd.
Mais gëmoon nga ni ki nga xamante ne mooy Seye 2 dafa blessé période bi nga xamante ne ñoo ngi lay annoncé li nga xamante ne mooy médical boobu mu bëgg du?
Non, gëmuma ko woon, gëmuma ko woon. Pour dire vrai, gëmuma ko woon. Su ma waxee gëmoon naa ko, su ma ko gëmoon du ma jaral may dem si yoon, dem di uti avocat, di leen fay huissier, ñuy def ko ça. Gëmuma ko woon parce que mbir la boo xamante ni dañ ko yàggoon doon ko foowee ba Yàlla suñu borom dogal mu tombe. Loolu moo tax du ma ko mën a gëm. Parce que mooy doon wax yeneen gars yi non, du ma bëree combat bi Italie di foo ak ñoom quoi. Mais bu tombeek lii am tamit, damay jàpp ne li mu doon wax rek loolu moo ñëw. Kon kii gaañu bëgg parewut pour bëre. Noonu la demee woon, moo taxoon mu xaw na metti, moo taxoon mu jaraloon ma yenn yi. Mais bi ma demee ba xam ne tamit dafa blessé, dañuy jëlaat lépp bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom quoi.
Nga jàppaat bés muy le 20 mai incha Allah. Boobu bés lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, non, bés boobu ñoo ngi ciy waaj lu doy waar, ay signature contrat yi amul fenn, ñoo ngi ko ciy bëgg incha Allah. Et puis di si def si ay combat yu am solo. Parce que bu fàtte ne Ronaldinho ak Yankaaw bu Grand Dakar. Yankaaw bi yoo xam ne nii combat bi gën a métti si saison moo ko bëre, moo ak Bébé Guy gi ñooy bëre spécial bi. Da am naa nan fa Milk Zo ak Mbay Xada bu jàmm gën. Mbay Xada le phénomène. Milk Zo tamit gis nga ni jeexal na xale yëpp ci Koña de la mujjee. Jógewaat fa tamit am nañ fa internet ak say jàmbaar. Am nañ fa Abada, am nañ fa Crack ak Njool Waalo. Am nañ fa Armé Dieye ak Lac Rose. Xam nga, am nañ fa Mam Fali ak Darso. Xam nga, am nañ fa ay combat yi nag Papa bu ndaw Mass Bantamba. Xam nga, combat yu neex daal am nañ ko foofu noonu incha Allah. Te ñoo ngi waajal bu baax a baax a baax a baax.
Première édition drapeau Go Faye. Lu waral lool?
Waa Go, comme ni ma ko waxee rek, nit moo tax ñu xamante muy pël bu rafet. Parce que biñ tegee làmb ji laa ne ko ah pël, man de làmb ji amaguma pare de. Xam nga moom mooy lijjanti lépp, mooy dugg fépp, moo xam lépp. Mu ne ma noo garaawal, dama koy jox Go Faye. Man ma ne ko kan mooy Go Faye? Mu ne ma Go Faye bi prince de tudde làmb. Mu ne ko ah ok, xam naa Go. Après si lañ woo Go, mu jox ñu rendez-vous, ñu dem këram toog ak moom, mu encouragé ñu ndaw parcelle lu ñuy def, bu ma sa dugalee ma dugg sa, bu ma sa dugal sax dinaa ci jéem a dugg, wax ak ñun wax ju rafet vraiment. Après nangul ñu drapeau bi, ñu dem ba si jouru làmb ji, ba si binne su wala làmb ji bi mu yàqul tamit terewul dafa ànd ak délégation ñëw présenté wu, li mu waroon def yëpp mu def ko. Moo tax bi combat bi taxawaatee tamit dañ ne duñ ko teggi, duñ ko jox kenn, dañ ko koy joxaat. Woo ko waxtaan ceeg moom, mu ne noo amul problème. Xam nga nañ ko joxaat affaire yi, ñu joxaat ko ànd ak moom si liggéey bi incha Allah rabi.
Dañuy woyee li nga xamante ne mooy waxtaan ba tey, tolluwaayam réew mi nan nga ko gisee actuellement niveau régime?
Waaw, mais ñoo ngi am si ñoom yaakaar parce que Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, Sonko sax laay wax, dafa def loo xamante ni yombul, presque 4 ans 5 ans yoo xamante ni yaa ngi koy toog di xeex te bàyyiwoo accuwoo, muy metti, tëj la sa kër di xeex ak yow, di la def lu nekk, terewul nga gëm li nga gëm, gëm ne Sénégal sama loxo lay baaxee. Nga jàpp ñu tëj la si kaso, tëj la sa kër, mun nga bëgg a génn mënoo génn, mënoo voyager, mënoo def dara, dafa metti. Mu am gëm-gëm bi rek, àdduna loolu moo lay won ne la gëm-gëm la. Parce que bu ko gëmuloon tey ji ba mu mettee bu dawee rek lii du ko fi fekk. Noonu la demee quoi. Mais di leen ñaanal jàmm, comme que ndaw ñi jox nañ leen réew mi, ñu ngi leen ñaanal jàmm joo xamante ni jun mën a jiitee, mën a yore réew mi ci barke alxuraani karim. Parce que mérité woon nañ ko, parce que li tax mérité woon nañ ko mooy dañ ko fee xaar mu metti ñu xaar ko fi, mu neex ñu xaar ko fi. Kon déjà Ñoom xam na li leen di xaar parce que xam na ndaw yi Sénégal fi ñu toll nii yërëmatuñ kenn. Yee liggéey rek wala gars yi wàccaat ci terrain bi.
Après élection yi dañoo gis polémique dafa bëri. Am na ñu dugg commencé di vaar ay nit ci TikTok bi di leen dugal fu ne. Ku si mel ni ki nga xamante ne mooy Sa Touba, ñoo ngi ko nuyu au passage. Keroog mu toog ci benn plateau ne kat élection bi bu doonoon tey Amadou Ba mooy toog ci réew mi. Waaye buñ ne élection yi des jour élection yi suba la, dinaa leen wax kuy gagné. Après élection yi bu mu jàllee, gars yi di dugal ay vidéo am affaire yooyu. En tant que proche, en tant que ami, nan nga ko gisee yooyu jëf?
Waaw, mais côté boobu noonu, côté Sa Touba, ma leeral la fa moom li mu wax ci plateau bi dafa leer. Daf ni élection yi bu nekkoon tey tey wala suba suba. Suba ak ginnaaw suba du benn. Loxo Ousmane, loxo Amadou Ba la ñuy yëkkati. Peut-être moom li taxoon mu wax ko da koo gis. Te tey chaque jour kenn ku nekk ñi buy xëccoo, ñi ngi dem di uti ay sarax, ñi ngi dem di uti ay ñaan à tout moment, ba ci làmb sax mbir day wëlbatiku. Mais comme moom bi mu koy xool, peut-être si li mu gisoon ne moment boobu Amadou Ba moo waroon, moo pare woon pour gagner, moom loolu la gisoon. Bu ne Bécaye nag daf ko waroon invité waat bi ne suba la élection yi. Bu ko invité waatoon tamit dina wax loo xamante ni tamit peut-être dina am changement wala day confirmer. Man moom yooyu moom daanaka comme ñoom ñoo ko maîtriser, daanaka dama si xamul lu bëri. Mais daal man li mu wax pour man dara nekku si. Parce que dañu bu nekkoon tey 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 wala bu nekkoon suba suba, Amadou Ba ni yëkkati loxoom. Te rombaat na suba, rombaat na ginnaaw suba. Kon la leen mën naa xewaat.
Mais yàqante bi nan nga ko gisee à chaque fois bu gars yi dañuy xaar nit def dara wala nit wax dara, ñu daal di koy vaar ba di wax ci moom lu ñaaw?
Xam nga Sénégalais dafa am jikko boo xamante ni du ñëpp nag. Loo xamante ni mooy commencé yàq réew mi. Gis nga ko nii, ñi ngi xuloo ci TikTok, ñi ngi xuloo WhatsApp. Jamono bi WhatsApp amagul ak TikTok amagul, yi détails yëpp doo ko dégg. Comprendre nga? Léegi nag dafa am kenn ku nekk war a téye sa doom, xale bu am 10 ans, 15 ans, yore téléphone am, amee TikTok am, Instagram, Facebook, fu ko neex mu dugg YouTube. Loolu noonu moom lañ war a xoolaat. Ñu gën a yaraat xale yi. Parce que Sénégal nii muy demee baaxul de. Wallaay baaxul, parce que xale yi dañu am fit léegi. Dañu am fit. Kenn ku nekk li nga bëgg a wax da nga koy wax. Maa ngi seetaan démb rek bi YouTube. Ay xuloo safurla TikTok, ay xuloo yu jigéen ak jigéen. Di waxante lu ñaaw, di tudd ay cër. Ku gën a ñaaw sa lamañ moroom nga ne kii la. Xam nga loolu du àdduna. Jigéen day wormaal boppam, góor dafa wormaal boppam, war saako ak jigéen. Nañ xamaat ñi ñu doon, xam ne ñun ay Sénégalais, ay jullit lañu, ay doomu aadama lañu. Comprendre nga? Nañu respecté suñu bopp, joxaat suñu bopp cër, joxaat suñu bopp valeur. Mais àdduna ñoom seen vidéo yi ngay gis ñuy def nii, dañuy day dem ba à vie mënatul deñ. Léegi nag sa doom màgg gis ne sama yaay kat lii la daan waxante. Léegi nag moom lan lay def bu amul yenn xel yi? Yoon bi yaayam jël bu ko jëlee, est-ce que loolu dina baax? Te kenn ku nekk, je pense que yoon bi nga jaar doo bëgg sa doom jaar si, da ngay bëgg sa doom jaar si yoon bu baax, yoon bu jub, yoonu siraatal mustaqiima. Kon nag ñooñu exemple boobu noonu ñoom ñoo koy wone. Ñoom kilifa yi su ñun góor ak jigéen yëpp a bokk yam. Kenn ku si nekk li ngay def da ngay sóoraale ne ëllëg say doom day màgg te doo bëgg ñu jaaraat si. Kon dañ ko rafetal.
Du ñëw ba fii te du ñu waxtaanee ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo. Keroog bu nga gisee mu def li nga xamante ni mooy caravane boobu mu def ak waa APR, nan nga ko gisee ak coow li tamit après caravane?
Waaw, le roi des arènes ñoo ngi koy nuyu bu baax. Démb moo ñu invité woon ndogu, ñu ndogu këram. Di ko ñaanalaat jàmm baax ak ñaari soxnaam yëpp vraiment. Ñu ndogoo fa, waxtaan, jóge fa. Mais man li ma jàpp si loolu Modou Lo li mu def, Modou Lo la engagé, keneen li mu def keneen la engagé. Modou Lo dafa am ak Amadou Ba relation. Te nit ki boo ko amee moom relation, je pense que doo fi nekk di xa di naan su ma defee lii kii mer, su ma defee lii kee mer. Loolu moom la engagé, parce que bu amee bés Amadou Ba da siy sonn. Bu Amadou Ba amee bés lan la ko war a fayee? Ànd ak moom, moom nëbbutuwul, làqatuwul, Amadou Ba la àndal. Loolu moom la engagé, loolu man gisuma ci dara.
Kon doo dëggal ni gars yi jeunesse bi li ñuy wax ne buñ ko soxlaa daa boycotté?
Non, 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 jeunesse bi dafa am ñu ñu bëgg. Nan bëgg ñi ñu bëgg. Modou Lo dafa am ku mu bëgg, dafa am ku muy àndal lu yàgg. Avant Amadou Ba di wax waxu mu nekk président wala muy wax waxu dara, Modou Lo ak Amadou Ba ñoo ngi ànd. Amadou Ba defal ko teraanga bu nekk, mu defal Amadou Ba teraanga bu nekk. Bu Amadou Ba xewlee mu déplacé wu, bu xewlee Amadou Ba déplacé wu. Kon kooku boo amee bés loo ko mën a fayee, teewal ko. Yee kenn ku nekk na bëgg ki mu bëgg, terewul dañuy toog. Tey fii dañuy toog, man ay ñoom Jamaïque, ñoom Ibulaay, ñoom moo ànd ak kii farfee kee farfee, te terewul dañuy waxtaan ci respect. Bu voté jotee kenn ku nekk dem voté ki nga bëgg. Non, man du ma ne yow da ngay ànd ak man rek, ki may àndal ngay àndal. Non, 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 àdduna warul doxee noonu. Modou ki muy àndal moo ko choisir boppam, man ki may àndal maa ko choisir sama bopp.
Loolu laa ko gisee man.
Li ma jeexale yow mooy li nga xamante ne moo am ci làmb ji actuellement, combat yaa ngi taxaw, promoteur yi, affaire yi mu ngi mel ni tull ak male. Gars yi xëccoo yenn combat yi, nan nga ko gisee en tant que promoteur? Gars yi nee neen guerre des promoteurs, nan nga ko mën a tuddee?
Non, man gisuma loolu. Kenn ku nekk li la arrangé ngay def. Mais làmb buñ koy xëccoo, promoteur bi ñuy xëccoo làmb, arrangement mbër la. Te fii vraiment dara jarul xëccoo. Àdduna kenn ku nekk li nga war a am rek ngay am. Li nga war a lekk rek ngay lekk, li nga war a def rek ngay def. Kon àdduna jarut yenn yi. Kenn ku nekk na dal te xamante ni ay millions duy caaxaan. Ay millions yombut liggéey. Nit boo liggéey sa ay millions boo war koo jox mbëri, xoolal bu baax fi nga koy jox. Mais imagine toi joxe benn avance. Avance su 50 millions, avance su 10 millions, avance su 5 millions, avance 1 million, mu jëm 2 ans. Xam nga loolu tamit du àdduna. Man li ma jàpp mooy promoteur bu heure bu mbër jotee avance dañ ko war a bàyyi mu bëri ba pare keneen tëgg. Loolu moo gën a rafet, moo gën a nekk logique. Mbër bi moo si avantage wu rek.
Kon moom bokkul ci promoteur yi xëccoo la.
Non, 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 man àdduna du ma si xëccoo dara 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 dara. Wallaay dara du ma ko si xëccoo. Man dama jàpp ne lépp lu ma soxla rek su ma ko jotu rek dafa gënul si man. Te je pense que ñëpp bu ndoxoon ci logique boobu noonu du metti. Tey bu fekkee ne muy xëccu dara mu dëgër, muy xëcc muy forcé, lu baax du ma ca fekk. Su ma xëccee mu dëgër rek damay bàyyi mu sedd. Noonu la demee.
Aja, am na solo, maa ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité.
Jaajëf, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziaraat bu baax, di santaat suma yaay bu baax, di santaat soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziaraat.
Aja Cheikh, am na solo bu baax a baax, ñoo ngi koy kontaane moom Momo Production. Dégg ngeen lu mu wax, di ko jaajëfal ci li nga xamante ni mooy disponibilité am. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.